Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Dal leen ak jàmm, ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek Pastef patriote mi nga xamante ne ma ngay doxal bu baax candidature kii di Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xamante ne nag candidat la ci élection yi ñu dënmal, da dinay yóbbu li nga xamante ne rek moom mooy caution foofu ca Caisse de dépôt et de consignation. Bu ñu sukkandikoo ci sunu natango yi Source A, ñu ne nag joxe na ci lu toll ci 30 million ngir bokk ci yooyu lay jongante. Mbir mu nu mel stratégie la waaw wala déet, mu nekk laaj boo xam ne daal dinañ koy samp ak lépp lu mu ci mënti doon rek daañu ko xamandi. Bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu wutale ci convocation Barthélémy Dias bi nga xamante ne rek na mën nañ ko yóbbu ci kanamu Cour suprême niki 22 ci weeru décembre bi ñu nekk, teel ñeel cool Ndiaga Diouf bi nga xamante ne rek kii di Khalifa Ababacar Sall di mentorom bi nag daal dina ci yëkkati ay kàddu ginnaaw bi ñu doon def ab publication livre bi di Moussa Taye te ñu intitulé ko Khalifa Ababacar Sall, parcours d'un homme d'État, ñeel nag élection yi nga xamante ne rek moom lañ daal di jublu si. Coow lu nu mel nag, kii di Khalifa Sall daal dina ci yëkkati ay kàddu ne nag Ndiaga Diouf ci seen jëmi bopp nag ba nëgëndi rek ñu ngay dund boobulee mbir, ndax dafa gis ne rek dafa injustice ba noppi anormal, ginnaaw rek bi ñu gisee ne indignation bi nga xam ne moom moo am ci boobulee dossier, ndax à chaque fois ñu daal di koy yëkkati rek day tombé élection am. Ni ki 2012 jugoon na, ni ki 2021 jugoon na, 2024 nag ñu yëkkatiwaat boobule dossier. Ba tey rek la mu daal di xam ne am na suspense bu rëy bu nekk ci ginnaaw moom mi nga xamante ne rek moom mooy Khalifa Ababacar Sall. Mu daal di ci yokk nag li nga xamante ne rek moom mooy suspect principal mooy problème mu justice, ndax nag kii di Barthélémy Dias ci jëmi boppam nag saisiroon na Cour suprême ngir ñu amal ab waxtaan boo xamante ne rek moom moo ñeel boobule dossier. Waaye nag gis na ne boobule suspect ba néega ni rek pour ñu justifier ko daal dinay jafe lool, ndax à chaque fois rek dañuy bàyyi ba élection yi jege si ñu daal di sulli boobule dossier. Ba tey moom Khalifa Ababacar Sall nee na kii di Barthélémy Dias daanoon nañ ko nag 2 ati kaso yoo xamante ne da koy tëdd, waaye nag ci biir 2 at yi 6 yi kese lay tëdd, ci noppi dafa ànd ak sursis. Lañ koy toppee nag mooy faatum bakkan. Jamono ji nag sooram daal dinañ ko koy fixé waat ni ki 22 ci weeru décembre 2024 foofa ca pourvoi bu cassation ci kanamu Cour suprême ñeel diggante mook Ndiaga Diouf, di kaddu yoo xamante ne rek kii di Khalifa Ababacar Sall, mentor ci Barthélémy Dias, daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir am yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.